Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci jamono yu ne ak saa su ne. Mbokk yi, mel rek niñ koy faral di defee di seen jotaayu kàggu mag ñi. Xel itam day dem ci jëmm ju baax jile di Serigne Cheikh Bara Amina. Nit ñi nag dem ba jiiñ ko borom rab yi. Loolu yëpp daañu ci mën a waxtaan bu baax a baax a baax, duñ ci sori. Serigne Cheikh Bara Amina, duñ ci sori, di la wax asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Salaali Muhammad wa ali Muhammad. Bismillahi jàmm, rahmaani jàmm, rahimi jàmm, kubitoo kama kubita lasina min qablihim. Jàppal ma juróom-ñaari bët inde ñetti tànki cin, bu mu baax, bu mu suus, bu mu randu. Jërëjëf sëñ Mamadou.
Tabarkalla, jërëjëf sëriñ Cheikh Bara Amina. Sëriñ Cheikh Bara, nuyoo bi nga nuyoo ubbeeku, mu mel ni tey ñu dem ba lay jiiñ borom rab yi, borom jinne yi di rab yi ci boppam. Lan moo waral li ni mel ba ñëpp nag d'accord la ko kër gi nga la warate na kër gi nga cosaanoo? Waa kay, jërëjëf sëriñ Cheikh Bara Amina ci leeral yooyu. Lan moo waral tey ñu dem ba jiiñ la borom rab yi? Ndax yaa ko tuddee sa bopp wala nit ñi tam dañoo gis dañ la koo jiiñ? Lu waral li ni mel?
Waa, xam nga tur moom boo ko tuddee sa bopp rek, bu yàggee daanaka bu amee fan rek dootoo ko dégg.
Waaw, loolu de am na.
Waaw, doomu aadama yi ñuy jëflanteel ci àddina bi ñooñu ko tuddee, ndax dañuy indili dof di ñu indil ñuy say lu ñu indil buñ ci tegee suñ loxo suñ borom def ci barke, def ci sutura. Ba noppi rab nag dañ koo donn ci suñ deret.
Tawarkal.
Waaw, dañ koo donn ci suñ deret. Boo ñëwee sama kër, sama doom ji gën a ndaw moo lay sang ci xàmb yi.
Ci xàmb yi.
Waaw, te
Mais est-ce que loolu du risque, sëriñ Cheikh Bara Amina, rab ak ni mu doyee waar ak ni mu yéeme?
Mamadou, risque amu ci, parce que li may faral di wax, oto boo ko yoree te xamoo ko, da nga ci gaañu mbaa nga gaañu ci. Day lu nekk ci deret, te deret dafa foor. Waaw, deret dafa foor. Rab nag dañ koo donn ci suñ deret. Moo tax daanaka képp kun ma indil ci wàllu rab rek, bu ma ko xoolee ba xam ni rab la rek, awma ci tiit.
Problème.
Déedéet sëñ Mamadou, rab daa bari façon. Daa am rabu mbër felleñ.
Waaw.
Am rabu sën, am rab wuy toppaate, am rabu ndono. Rabu mbër felleñ mooy jàpp nit ñuy daanu, comme lu demee ni ma la ko mën a waxee mooy ci école yi. Mooy dugg ci école yi di fa nekk di daane nit ñi. Rabu sën moom mooy nekk, mooy jàpp nit, na ma yàlla jéggal, ba mu tàggoog sagoom di dem ci sën yi wala foo ko fekk muy for ay xottu, ay pot, di def yu demee noonu. Rabu ndono mooy nekk ci nit ki, mooy àndaaleeg moom doon faru rab. Nga xam ne daf koy bëgg comme ni góor di bëggee.
Dëgg la.
Bu ko defee nag loola day yàqal soxna si lu baree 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 bari. Rab, sëñ Mamadou, buñ toogee fii di ko wax ba suba, bari nay façon te bari na luñ ci xam.
D'accord, comme ni nga ko décortiquer nii, nan ngay xàmmee ni kii rabu cosaan la, rabu sën la ak lu demee li ni mel? Boo gisee doomu aadama, noo koy ràññee?
Waaw, bu ma la nee jàkk rek.
Da nga koy
Yàlla may na ma, danaa xam yow ban rab nga am. Bu ma ñëwee, bu ma la nee waxal nga wax rek, danaa xam yow ban rab a nekk ci yow. Bu boobaa nag rab wa jaaxalatuma, ndax xam naa ko.
Waaw.
Nit ki nag dañ ne wa aatul buyuuta min abwaabiha. Booy dugg ci néeg da ngay jaar ci bunt bi. Waaye boo bëggee jaar ci fenêtre bi wala nga tëb miir bi, say saw jaarin day ñaaw. Xam donn ko, amun ci ragal, amun ci sens interdit, amun ci lu ñuy tiit.
Waa kay, ndax na nga dégg yow yu bëree bëri ne tey rab yi bu ñu taxawoon tey dinañ yóbbu ñu bëri tribunal, ndax lu jug ñu ne rab la, lu xew ñu ne rab la. Te gis nañ fi ji soxna yoo xam ne tey, sëriñ Cheikh Bara Amina, dem nañ ba nga xamante ni mënatuñoo jur, amaana mënuñoo am doom. Am na ñoo xam dañu doon am sax te léegi dañoo taxaw, te ñu bëri dañ koo jiiñ rab yi. Ndax loolu d'accord nga ci?
Waaw sëñ Mamadou, xam nga juróom yii dañoo bokk nu ñuy def doomu aadama te bokkun fajin.
Muy ban ak ban?
Muy rab.
Waaw.
Liggéey, cat, seytaane, sa dem jinne.
D'accord.
Juróom yi bokkun, ñoo bokk nu ñuy def doomu aadama. Kii bu ko rab jàppee nga di ko faj jinne ba ilaa yawmi diini du wér. Kii bu ko jinne jàppee nga di ko faj rab wala seytaane ba ilaa yawmi diini du wér. Bu ko cat jàppee nga di ko faj ba ilaa yawmi diini du wér. Te rab yooyu dañuy baare nit ki. Benn day dem ci góor gi wàññi maanaam ndoxam mi nga xam ne moo nekk ci sàkkaraam, ba ndox mi degré bi mu war a am du ko am, wala mu wàññi wallax njaani, wala ci jigéen ñi. Te dafa am jigéen ñoo xam ni ci seen coobare dañuy soreele seenum njur. Ñooñu nag ci seen coobare lañ koy def, parce que suñ borom dafa bind jigéen, weer wu dee dafa am deret ju war a génn ci moom. Ñu di ko wax maanaam Mbaax.
Mbaax.
Mbaax boobu bu génnul war a dem fa mu war a dem, parce que lu génn ci biir bokkatu ci. Am fu muy réservé wu. Te ku ne xam na deret ni mel. Boo ko tegee 2 fan rek daanaka xet gi mën na la rey. Loola nag mooy dem ba yàq biiru nit ki. Fu ne mu di fa dugg, di dem ci fenn fu nekk mu di fa dugg. Mën na demit bu ëmbee mu yàqu. Bu demee ba yaakaar mu yàqu, nga xam ne day def maanaam day def avortement répétition ay 3, ay 4, nga xam ne day dem ba daanaka dañ koy teree jur. Waaw, loolu itam day am ci jigéen ñi.
D'accord.
Waaye li ci ëpp nag moom rab la.
Rab la.
Waaw, li ci ëpp moom rab a koy def.
D'accord.
Waaw, rab a koy def.
Jërëjëf mbokk yi, sëriñ Cheikh Bara Amina, mbokk yi di leen santaat bu baax fii ci bërëb bu sell bi di Touba Mbacké. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci barre écran bi. Yéen ñi ko yittewoo mën ngeen ko daal di woo ci 77 879 83 22. Sëriñ Cheikh Bara Amina, mu mel ni dañuy ñëw tuuti ci li nga xamante ni sax xaw nga koo laal tuuti, waaye mu mel ni am na actualité boo xam ne mën nañ ci wax ci taxawaay ki nga xamante moo di ci réew mi nga bokk. Te it am lu bëri bëri loo xam da nga ko seen, am lu bëri yoo xam da nga koy déewante ci ñi nga xamante ni jegante ngeen. Taxawaayam ak jamono ji nga xam ne fi la toll, ginnaaw ci xëccoo yi bari na, ndax dana doon loo gisee li ni mel?
Waaw, li ma ci mën a xam daal mooy tan wan ma ko muy lu leer naññi, moo Ousmane Sonko dafa am lu ñu niroole, waaye dafa bari luñ bokkulewul.
Ñoom ñaar.
Ñoom ñaar. Muy Barthélémy, Ousmane Sonko. Bari na yoo xamante ni bi dañ koo bokkule waaye niroolewuñ ko. Léegi nag dèjà li ma leen di wax daal mooy Sénégal réew mu ndaw la, jàmm rek moo fi xaj.
Tabarkal.
Waaw, nañ ci woote jàmm daal.
Macha Allah, mbokk yi, muy lu am solo, jàmm si la lépp xaj. Sëñ Cheikh Bara naa tudd nga ko léegi muy wàllu ngóora. Waxtaan nañ ci léegi, nga wax ko sax ci dem ba ci côté rab. Am na ñoo xam ni, sëñ Cheikh Bara, da ngay gis ñu génni dem def naka sudul noonu ci wàllu góor ñi, moo xam sax jigéen, léeg-léeg nga dem sax mu dem ba daanaka bàyyi biir néegu sëyam te am na borom kër, ñu dem ba muy topp bakkanam. Bu yàggee ñu ne mbiru rab moo def li ni mel, moo koy def loolu. Muy benn wàll. Ginnaaw nag ñu ñëw ci ngóor gi itam, damaa bëgg boole waale question foofu ndax dafa xaw a doy waar. Am na ñoo xamante ni dañuy foy seen bopp ba dem ci lañ dem sax ba jëlee ci feebar bi nga xam ne moo di ngóora.
Waaw sëñ Mamadou, foofu dañuy areeraat tuuti ci rab.
Waaw.
Ndax dafa am ñoo góor ñoo xam ni raba leen di xirtal ñuy téye ci seen awra di fo ba daanu. Ñooñu dañuy dem ba fi ñuy toll ci am soxna, daanaka seen ngóora day jeex. Am na ñoo xam ni seen kàttan moo leen di xañ seen ngóora. Am na ñoo xamante ni bii nag rab mooy téye ngóora bi du dem. Maanaam mën naa jugal ba nga xam ni, nañ ma baal, ba nga xam ni nekk na góor. Waaye bu tiimee jigéen day daanu.
Maanaam ba yëg boppam.
Waaw, ba yëg boppam. Ba nga xam ni ànd ak ndaw si rek moo ci des.
Waaw.
Dootu nekk góor. Loolu itam day ñëw ba ci jigéen ñi, parce que rab itam day bàyyi ba góor gi sëy ak jigéen mu baare ndox mi, nga xam ne jigéen ñu bari bu ñu sëyee ndox mi day tuuruwaat. Ndox moomu di tuuruwaat nag dafa am fu mu war a dem pour ndaw si mën a jël ëmb, bu fa demul du jël ëmb. Waaye ngóora bari na ci loo xamante ni bii moom rab a koy def.
Waaw, li nga xam ne ci côté rab ak li nga xam ne amaana xool nga ko, xëy na lii jégg na du côté rab. Boo xam ne feebar la rek bu ñëw nii, ndax loolu traité waat ba nit ki jotaat boppam dina yomb?
Waaw sëñ Mamadou, man sama maam, ñu di ko wax maam Adama Diop. Mu dëkk ca kër ma dooki. Ñëw mu faj ko.
Judduwaale.
Wallahi alazim, barkeb alquran. Ñëw mu faj ko. Te loolu mi ngi ci deret ji. Dama jëlale nit koo xamante ni bii ngóora rek mooy sa problème. Waaye liñ lay jox bu ñu la ko joxee.
Waaw.
Waxuma la ngóora, waaye ñu baal ma, guddi gi da nga ci mën a sëy juróomi yoon.
Ak koo xam ne yëgatul dara dara ci boppam. Dara dara.
Billaahi wal quraanil azim, magum 80 at.
Waaw.
Bu ma ko joxee sama garab, bu ko naanee guddi gi dana ci sëy ñett yoon wala ñeent. Kon damaa jëlale ñi toll ci seen digg doole taxaw a manqué ngóora.
Tabarkàlla.
Waaw, loolu moom Yàlla may nanu ko ñun.
Tabarkàlla. Sëñ Cheikh Bara Amina, mu mel ni jàkkaarloo yow dañ koy namm lool, ndax ni ñu koy waxee sa génn barewul, liñ lay li ñuy toog ak yow barewul. Ñu ñëw ci wàllu nopp. Nopp, sëñ Cheikh Bara Amina, nga am ci jagle. Kooku ñu bëri dañ koy wax, ndax li ma koy waxee daanaka seen wàllu yi nekk seen wàllu kër. Ñu ci bëri di yëngu ci wàllu ñaan Yàlla. Waaye dañuy am loo xam dañ la koo jagleel, jox la ko, xam ne lii sa domaine la. Muy wàllu rab, ci wàllu noob yu demee li ni mel. Noob tey bu ñu demee ba ci ñaari way dencante, ndax ñu bëri nga koy wax te tamit dafa bëri risque, bëri na danger ba ci ne. Tey boo demee ba nga xamante ne tey sëñ Cheikh Bara Amina duñ ko dañuy jéggale ndax da nga koy def, xam nañ da nga koy def. Tey soxna soo xam ni wala waa joo xam ne dafa bëgg ndaw si, mais ay parents d'accord ñu, tey ñëw ne noobal ma, waa ji ñëw ne noobal ma pour ñu d'accord, pour seen waajur yi d'accord.
Xaalis ba ndaw si dem ba mu yàgg mu bëgg a reculer, loola moom force dañ koy duma moom.
Maanaam ki nga xamante ni waa ji bëggante nag soxna si, ñu wax ba d'accord ci kaddu. Mu dem ba mu yàgg soxna si nar a wor. Kooku ci wàllu noob, yow noob boobu amul arrière, kooku da nga ciy dugg.
De loolu moom xam nga damay faral di wax ni àpp Yàlla rek ko moom.
Waaw.
Doomu aadama du àpp. Parce que duñ Yàlla. Waaye dafa am xusuusiya jagle yu nu Yàlla defal yoo xamante ni bii.
Waaw.
Maanaam loolu moom dañ ciy jël part. Nga xam ne tey buñ doon wax dañ la naan du man 3 fan.
Moom nopp bi.
Moom nopp bi du man 3 fan, soxna si nangu, bu dee ku góor ki la dana nangu ci far force, bu dee waajur wi moo bañ buñ ko dumaa dana nangu ci far.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh Bara Amina. Mel ni waxtu bi dab nañu, mais nañu ñëw ci bayra, moom lañ koy tëjee.
Bayra dafa nekk loo xam dafa baax ci doomu aadama. Rawatina moo xam ne sax ñu yëngu ci domaine bu ne. Moo xam ci wàllu jamono. Rawatina sax nag ci ñi nga xamante ni mooy mbër yi nga xam ñoo ngi làng ci wàllum politique, am na ñoo xam ne amuñu xorom. Te soxla nañu bayra. Te yow nag bayra bi nga yor moom, am na ñoo xam ne tàkk-tàkku mboob la. Waaye bayra buy saf sap. Waaye tamit rawatina bayra ba ñoo xamante ne ñoo ngi jaay ñi ñoo xam tamit bëgg nañ am di mos dara.
Waaw, bayra moom dafa am bayre yoo xam ne tàkk-tàkk mboob la.
Waaw.
La tax mooy Waaw, xam nga li tax mu am ci mooy.
bëri na ci de. Waaw.
Nit ki bala nga koo mën a defal bayra, mu jàpp ko ànd ak moom en vie. Da ngay xam tabiam.
Waaw.
Xam biddiwam. Parce que suñ borom dafa def 12 biddiw ci suba gi, 12 biddiw ci ngoon gi ñooy wàcc. Muy 24 biddiw di 24 heures de temps bi. Da nga xam ban moo ciy biddiwam, xam lan mooy tabiam, xam lan mooy rawxaanam, xam lan mooy rabam, nga defal ko ca bayra. Du jàpp.
Du dem.
Bari na koo war a ñaanal guddi, ñaanal ko naaju tàng, du jàpp, ndax nit ñi dafa am leer am lëndëm. Moo tax damay faral di wax ni man damay liggéey ci domaine yépp. Du alxuraan rek. Damay fas, damay xànc, damay sunguf, damay reen. Ndax nit ñi bokkuñ yam. Suñ borom dafa annaasi muxtalifuuna, maa bind mais yemalewu ma. Kon nit ñi li ñuy jëfandikoo wërta yam. Waaye képp ku ma defal bayre mbaa ma defal la jaaro.
Waaw.
Jaaro.
Waaw, jaaro.
Giñ naa ko ci Sëñ Tuubaa, foo jaar ñu topp la. Amul maslaa.
Mais loolu ci jamono, est-ce que dañ koy bamtuwaat ci jamono? Boo demee ba benn jamono nga bamtuwaat bayre bi, wala boo ko xasee ba am, am nga ko?
Buñ xasee ba jël sa biddiw.
Waaw.
Jël sa tabia. Jël sa rab, jël sa rawxaan. Ci àddina. Xanaa nga def li koy toj.
Te loolu da nga ko xamle.
Danaa la wax li koy toj, ni la boo defee nangam mu toj.
Mu toj.
Bu boobaa da nga am bayre ba ilaa yawmi diini. Bu dee bayreem njaay la, lan lay jox day ànd ku biteel.
Tabarkal.
Boo ko wisee ca njaay ma, njaay moo ko wis du taxaw.
Bayre tubaab.
Loolu moom yàllaa nu ko may moom.
Moom bayre tubaab.
Moom waa bitim réew ñi ñuy xool xam nañ ci dara.
Tabarkal.
Waaw.
Macha Allah.
Bari na tubaab yoo xamante ne bi ñëw nañ fi, jigéen ñoo xam ne Mbuur la ñuy jógee. Ñu ñaanal leen, tubaab takk leen, jëndal leen kër, ñii ngapparu, ñii ñi ngi sali.
Macha Allah. Sëñ Cheikh Bara Amina, waxtu bee ñu dabi, xam naa li ñu war a waxtaan. Waaye la des a bari ci wàllu xam-xam la ñu war a waxtaanee. Di bég lool nag ci jotaay bi nga xam ne may nga ñu ko ak temps bi. Ndax tam ni ñu ko waxee, sa toog bariwul lu ci bëri bëri. Rawatina kilifa yi nga xamante ne yaa ngi jëflante ak ñoom. Dañ lay bàyyi rek kàddu gi nga tàggatu.
Waaw, di wax ni ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm. Sittikum mattikum jaabikum jaabaatikum. Képp ku sa aajo nërta fajoo ci ñun, yàlla boo nu xam. Yàlla buñ lekk sa benn dërëm. Ndax duñ wax luñ mënut, duñ wax luñ xamut, duñ wor, duñ fen, duñ jëw.
Macha Allah.
Jërëjëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, Cheikh Bara Amina, ñu di ko santaat bu baax a baax. Mbokk yi, di rek di borom xam-xam, ni ma ko waxee, dem ba ñu jiiñ ko borom rab yi nga xamante ni rab yi xam nañ ko bu baax a baax a baax, bu ñu ko gisee itam dellu ginnaaw. Ñu di ko santaat bu baax. Numéro téléphone baa ngi noonu ci barre écran bi, 77 la 879 83 22. Di ñaan rek Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex ak taysir na yaaxa, defal ko sax daareen ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, mu yàgg lool di jëflanteeg askan wi, waa sa borom itam di ko ci defal ndam, macha Allah, di borom xam-xam, macha Allah, waaye tamit di ndaw goo xam ni ni ma ko waxee, xam-xam daf ko ñor lool. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na yàlla saa borom bi doo leen ñu defal jàmm. Di la salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.